TDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Yeah, maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Mais depuis boobu ba léegi, depuis sa combat ba léegi, gisuñu Petit Lo, xamuñ ci lan la nekk, luy problème?
Eh, man maa ngi nii rek, maa ngi sama entraînement.
Yaa ngi say entraînement?
Yeah, maa ngi nii, maa ngi sama entraînement di xaar combat.
Xaar combat yaa kan? Déggoon naa fi sa combat, ñoo ngi dox combat benn du ñaar, mais déggaatuma ci.
Maa ngi ñaan nga déggoon.
Yow.
Waaw.
Déggoon naa sa digganteeg Jacob Baldé.
Si moom la yàqoo ak kanaat.
Dégguma sa digganteeg bul laal.
Si moom la yàqoo tamit ak kan.
Ñaar yooyu laa jot a dégg, dafa am yeneen.
Ñoom ñëpp si ñoom la des. Combat di yàqoo si man. Adversaire yi ñu ma proposé yëpp nangu naa, ñoom ñoo bañ.
Mais sa digganteeg Jacob diisul?
Eh, man diis, ñoom ñëpp mënuñ ma bañ ci làmb. Maa ngi dégg nag mu naan bëreeguma grand combat. Man su ma bëggoon bëree grand combat, bëgg na bëri naa grand combat bu yàgg. Dégg nga ma, ndax yàgg nañoo proposé grand combat, waaw. Mais bëgguma bëree grand combat ba pare di tourné waat di bëre waat ay petit combat. Dama bëgg su ma bëree grand combat ma jaar noonu dem sama yoon.
Looloo tax bëree goo grand combat?
Looloo tax ba léegi bëreeguma grand combat.
Mais su nekkul tamit li nga duggoon foofu, soq bu ndaw daan la, moo tax mu xaw la xeeb yooyu minimiser?
Ah, loolu dara, soq bu ndaw daan na ma, mais instant bi maa moom mënatuñ sax bëriwaat pour l'instant.
Yaag moom?
Bëriwaatuñu instant bi, mënuñ bëriwaat ndax làmb da ngay daan dem nga daanu xaar.
Kon su ma déggee da ngaa daan soq bu ndaw, mais yaa ko raw ci làmb.
Ah, mais loolu la Yàlla def da daan la ba ma daanee ba léegi teg naa fi trois victoires. Moom ba ma daanee ba léegi benn benn combat la fi amaat, dafa daanu. Yàlla moo def loolu quoi, waaw.
Mais sa digganteeg kii nga xamante ne mooy Bul Laal, bu laal noonu avance am tey nga jël ko?
Waaw, yow la moo ma koy teree bëre? Kuñ ma indi sa avance ñoom ñëpp ma jël ko.
Mais man
Tey ñoom làmb dégg naa ko mu naan ay grand combat yooyu amul sens. Yow tey ñoom amul koy taxaw ci làmb nga laaj amateur, nga laaj leen ndax ñoom genre xam nañ leen ñoom ba pare, nga laaj leen ndax xam ngeen Petit Lo, ne la déedéet. Man làmb macha Allah, di sant Yàlla bu baax, làmb xam na ma, ñoom ñëpp kenn ëpp ma si coow.
Non, mais est-ce nekkul tamit li nga nekk doomu Modou moo tax ñu xàmmee la?
Ah, mais su ma duggee ci géew bi tamit Modou Lo du ma dóoral, du ma xeexal, du ma bëreel. Et su ma duggee ci géew bi maay xeex, maay bëreel, waaw.
Mais bu dul ñooñu, parce que comme que yóbbu leen sa avance ñu bañ, bu dul ñooñu, ñan nga jàpp ne sa diggante ñoom làmb ñaax? Parce que nag des fois dafay baax nga ne man ak diw ku ko tëgg làmb ju neex.
Man ak Coly Faye 2 làmb dàq ko. Et man ak Pam Doy aussi làmb dàq ko. Maa ngi ñoom ñëpp làmb la. Kenn ëpp ma si coow làmb si ni ma lay wax nii, wallaahi. Bëri na Combat te bëreeguma grand combat, loolu du dara.
Pam Ndoye.
Su ma bëggoon bëre grand combat, bëri naa grand combat bu yàgg, waaw.
Mais tey Modou war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Yaag Modou yéen a bokkoon préparation, naka nga gisee Modou?
Modou pare na. Continuer la rek la. Pare na, pare na bu yàgg.
Li muy sangoo xeeñ na.
Xur na sax.
Modou pare na. Parce que dañoo gis Boy Niang, Boy Niang nee na moo sut Modou, Modou musul bëree ku mu sut, te moom ku mu sut ku ne moo la mën.
Yàlla baax na, le premier soreetul incha Allah, 2 semaines moo ci des, kon soreetul.
Boy Niang nee na moo dàq bëree Modou.
Le premier dina leer, Modou mbër dàq ko bëre. Impossible, loolu moom impossible.
Parce que Boy Niang dafa génn ay critères, nee na bu dee bëre dëgg moo ko dàq Modou, bu dee xeex bu jaar yoon moo ko dàq Modou. Mais est-ce que làmb ji xeex bu jaar yoon am na ci?
Non, xam nga xeexu boxe ak xeexu làmb du benn. Xeexu boxe ak xeexu làmb du benn. Modou xeexu làmb lay def. Mbër dàq ko xeex ci biir géew, mbër dàq ko xeex ci biir géew, non.
Dëgg leen sama combat ak moom.
Ki
moom seen laa na ñëw ñu bëre maa moom.
Ki moom mën. Ki moom mën.
Mais boo gisee état de forme Boy Niang par rapport ak séance yi ngay gis, boo ko gisee par rapport ak Modou, doo aaw xaw am tuuti jiixi jaar?
Non, mais làmb la rek, athlète la, xam nga Modou athlète la. Ay ñaari athlète la. Modou Boy Niang entraîné na, xam nga mbër la, am na doole macha Allah. Mais dañuy ñaan bu jour ba Yàlla suuraal ñu ma ñu dem.
Mais man xam naa ne da ngay seetaan làmb. Boo xoolee Boy Niang ci biir bërëm ni muy calculer par rapport ak bëre Modou, est-ce que méngóo na?
Boy Niang ñu mu doon bëree ak man duñ benn de.
Ñu mu doon bëree ak Modou benn?
Non, duñ benn, impossible.
Parce que ban différence la ku daan Balla Gaye?
Bari na. Non, Balla Gaye guddi gii nii, guddi ñu toll, Balla Gaye ak Modou duñ benn, kenn du leen tëkkale ci làmb guddi yi.
Am nañ différence.
Eh, bu bari. Saa dañu ñaan Yàlla suturaal ñu ma ñu dem le premier incha Allah.
Mais nag Boy Niang nee na jooy moom jeex na, moom defet moom jeex na fa, Modou moom tey lay noppee.
Non, seet yi kay lundi ba dimanche faa mu mat.
Ma
Samedi la ñamagun, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi la ñam. Boy Niang mooy mottali dimanche yi.
Ah, dañ ko duggoon vendredi, jeudi, vendredi, samedi.
Yooyu yëpp dugg nañ fa. Te boo ñaan lundi lañ koy am, lundi. Combat bi lundi lay tombé leen. Xaa ñu kii ko.
Mais lu tax du ma lay gis, du ma lay gis fële?
Lak waaye man maa ngi Lac Rose.
Yaa ngi Lac Rose?
Yeah, maa ngi foofu kay.
Xam nga yow kii Maada day ñëw si man ñoo man maa ngi nekkee résidence Le Baron.
Ah, résidence Le Baron.
Sa waay nee na da nga ko amee revanche, da ngeen bëre nga daan.
Garaawul, saa moom mën da lay tooñ rek, dañoo match nii loolu maa moom. Ah, ok.
Mais góor, nuyu naa la.
Yaa maa lay fay.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm baax a baax.
Mais tey dafa mel ni balaa nga woote de jàmm.
Non, man sa ci jàmm laay dox, même su dul yéere du dara. Man jàmm rek mooy sama yitte quoi.
Mais félicitations, dégg naa fan yii da nga doon seetu seetu nag, dégg naa neex na lool.
Non, takk naa jabar daal, loolu laa mën a takk naa soxna.
Non mais takk ko takk kay di nga seetu.
Soxna Yàlla ma sëy bi jig, ci loolu laa nekk waaw.
Loo takk, njool wala ndaama?
Ah.
Loo takk, njool wala ndaama?
Non, loolu du problème mu kenn, kooku sama problème la.
Mais man damaa bëgg a xam-xam man sama.
Boo bëggee xam nga ñëw kër ga waaw.
Bu xees lu bu ñuul.
Non, yooyu bu jël lamb la fi ni waxal ci lamb rek.
Mais ci lan nga nekk?
Waaw, sant Yàlla quoi. Di ñaan rek mbëru parcelle bi bëre yëpp, ñi am ndam ak ñi amagul ndam yëpp, suñu borom may leen ndam quoi.
Mais bi nga bëree sa diggante ak Mama Lamine boobaak léegi déggagul la, Gora Sock ci lan la nekk?
Waaw, man damaa bëgg a bëre, bëre mooy sama métier, mooy sama gagne-pain. Lu ma nekk bëre moom ma ko def, man bëre rek laa bëgg, bëgguma leneen. Su ma joxee combat damay bëre, bu ma joxee sama naataango damay bëre. Man li ma waxoon jóguma si. Mbër yu bëri wax fii, wallaahi man maa man su ma wéree dara jotuma, munuñ maa daan. Amuñ sax fi di taxaw di bëre ak man, bala ñoo bëre ak man ma daan leen ñibbi.
Yan mbër ngay wax yu mbër yu ci bàyyi di nekk di wax bu ñu bëree maa
Wallaahi Moussa Ndoye bu bëre ak man ma daan ko. Man li ma la jóguma ci, maa ko mën, maa ko dool te maa ko dàq bëre.
Moussa Ndoye meen.
Te lu may dégagé ci géew moom dégagé wul loolu. Man wax nañ ma yeneen adversaire, wax dëgg Yàlla du ma fen quoi, ay Mame Balla ñu nekk, mais tam du ma bëre ak mbër moo xam su ma ko laalee mu daanu, du ma fen. Mame Balla champion la, xeebu ma ko. Mais dama xam ne mbër yoo xam su ma leen bëri, su ma leen laalee ñu daanu, su ma bëree perte la si man.
Combat choc daal ngay bëgg kon li ñu naan Gora Sock.
Waaw, combat comme Moussa Ndoye du combat choc, mais dafa nekk ci yoon mu amul ku mu bëreel, moo bëri, mais du combat choc. Man maag konkali ci kaw mooy combat choc. Te boole ñu boole géej wala nga boole ñu fen, nga xam ne maa ngi ñu duñ combat.
Dama gis koo xamante ne combat am dafa yàqu te fi mu toll nii ku kut nee na moo ngi waaj. Te xam naa ne am nga fitu bi Mama Lamine ñuy wax Mama Lamine ak diw danga ne nañ ma ko jox. Double Moteur dama gis combat am yàqu. Te Double Moteur nee na moo ngi waaj te day bëre la 7 janvier. Lan nga wax ci Double Moteur?
Non, moom mbër la. Mais bu dee la 7 janvier man maa koy may chance bi ma jox la 7 janvier mu bëre ak moom, barke alxuraan. Double sama waay la bokk na.
Tey la ñaar, tey la 16 wala 17?
Le 7.
Le 17.
Le 7 bi ma joxee ma bëre, mais bu dul le 7 moom bëre maam, mais bu dul le 7 bi ma ko joxee ma bëre. Man nekkuma fi, man su ma nekkee yow de ñuy déggante ay vocal ci ay groupe ak yooyu, man damay bëre ak mbëre ku dul waa Parcelle, nekkuma fi di xaritoo wala lii. Kantaan nag li gars yi nekk moom du ma ci wax leen, mais dama la le 7 ku ma jox ma bëre. Waxal naa ko ci maam ma la 7 ku ma jox ma bëre, ma bëre dina may daan.
Boo bëree Double ak li Double Moteur waaj yëpp.
Non, Double waxuma de préparé ma le 7 boobu laa ku ma jox ma bëre daan.
Moom laa la wax mu waaj la 7 ba ci waaj yegg.
Ma dugal jege ak bëgg a dem ci gars yi rek, mais du ay combat dara, lu Double champion la.
Ibrahima Diop moo tëggoon combat bi, comme bu la seet si waatee ne la avance baa ngi.
Non, man ku ma seet si ma bëre man.
Non, la 7 bi laa la bu la seet si woon ne avance baa ngi nga yóbbaale.
La li ma waxoon ci maam Malam dégg nga ma lam comme la 20 bi ku ma jox ma bëre, joxoon nañ ma ko, bëre na ak moom, la 7 ku ma jox ma bëre.
Lan nga wax Ibrahima Diop ak Double Moteur?
Non, woowu ma kenn la 7.
Non, xoolal la 7 bi laa bëgg ñu.
Non, la 7 ku ma jox ma bëre.
Bu la ko joxee la 7 nga
Waaw, ma bëre la 7 nag laa wax, ku ma jox ma bëre.
Bu weesoo la 7, yeneen adversaire limal ma adversaire, parce que Gora Sock nga da nga yàgg ci làmb, dama bëgg ngay lim. Xam nga des fois am na fu muy toll faaw nga ne sama digganteeg diw combat la, amateur yi xam ne lii làmb ju jaadu la.
Man yàgg naa ci làmb, mais yàgguma ci làmb ba bañ def ay preuve. Am na mbër yu bëree ku duñ toll. Bi may daan Baye Mandione daan Baye Mandione, bi may daan Cobra daan Cobra, may daan jëm ceer daan ko jëm ceeri, may daan mobile daanu mobile, bi may daan Mopol daanu Mopol. Exemple rek laa joxe quoi. Xam nga kon làmb ji bi may daan taajante ñoom daan taajante, même taajante moo daanee pare ko dama ko daan ci digg géew bi. Kon man bi may daan mbër yu tàng yooyu ñoom ñu ngi ci làmb ji seetaan. Xam nga gars yi lan lañ bëgg? Mbër mu nooy nepp moo xam bu jigee du bëre, man arbitre su may bëre yow xeex ak yow, xanaa yaay jéggi saako yi, mais boo taxee ñu bëre. Man bëre naa 16 combats, CNG musuma dagg, CNG baa ngi di ma dégg. Man lamb kenn musuma ci dagg sama 100 francs.
Da ngay dem ñu delloo la la nga am fa yëpp.
Dama am seen saako bi musuma koo jéggi, wallaay musuma jéggi saako bi.
Yaay njool mi jëli tànk.
Waaw, dama ne saako bi musuma koo jéggi, musu arrière. Bu ñu dee tere fourne indi ma fourne, bu ñu dee tere seetu indi ma seetu. Li ma yor daal naa ko sangoo ñëw jigee bëre yow daan la incha Allah.
Vite fait bien fait.
Waaw, yow dama fiy yàgg.
Mais léegi lan mooy problème mu Gora Sock? Gora Sock daan champion yi mu fi lim yëpp, Gora Sock taxaw di xaar booy di yéeg wala booy di bëre ci kawam.
Te man deuxièmement boo yox maa ëpp suba reer wallaahi.
Boo jógee Cambérène jóg.
Maa ëpp suba reer lu ma yor ci sama mbokk Cambérène Parcelles maa ëpp mbooloo. Man Moussa Ndoye laa bëgg a bëreel. Alioune Seye 2 nag sama mag la, moom du ma ko sànni benn xeer, mais bu bëggee ñu bëri.
Alioune Seye 2 Gora Sock.
Waaw, bu bëggee ñu bëri.
Loolu làmb la.
Ndoye moom neexalu ma ko, baawu ma ko, def ma ko. Bu bëggee ko neexal na dem seen kër ci jeeg ji. Man dama ne ko Fu ñu bëree maa ma daan la.
Mais ñaar ñiy bëre tey, diggante Zarko ak ki nga xam te moo jën kay, ku ci daan loo wax?
Non, ñoom ñaar ñëpp samay adversaire lañ. Man nekkuma di taam, man nag nekkuma di taamu ay diw wala daa. Bu ma joxee mu jaral ma soo ma bëre. Am na mbër yu may wax nii, suñ ma fayee lu ma jaral may bëre.
Doo ma ko dee.
Non, du ma, buñ ma ko joxee nii ma bëre ndax damay daan. Wallahi.
Kon yooyu ay combat yu yomb la.
Non, man mais man combat yi ma mos a bëre dafa yomb ci man. Ñi naan dañoo tar, ñoom jam ceeri bi ñuy tar, ñoom Cobra, ñoom Tyson 2, fi ñu fekk laa leen fekk dégagé leen. Te ñooñu kenn amul gën a tar ci làmb ji. Man xaw ma mbër bu tar ak mu tarul. Man mbër bu tarul sax moom gën a mën a daan mbër mu tar, ndax boo tar ma lay tegal lu gën a tar loolu. Waaw, man la mbër boo xam te naan kii lan la fi def, man dama def lu ni weng. Man ba dama fay def lu ni weng. Ba ma dalee bëre ba léegi, mbër yu ma mos a bëre, arbitre benn la mos a yëkkatee loxo mbër fi ci géew bi. Ñi may daan ay recours xanaa, mais ma bëre yow ba nga te ku ma mos a bëre sonn nga, da ngaa bëre ba maar, waaw.
Mais démb signature Modou Lo ak Boy Niang dafa am. Bi ngi leen gisee état de forme yi, parce que seen premier face to face gis nañ Boy Niang andi masse bu bari. Démb ñu gisaat ko mu mel ni dafa wàññiwaat masse bi. Bi ngi leen gisee démb, lan nga ci jàng?
Ah, ñoom ñaar combat la, combat bu neex la, mais xam nga comme la yàq loolu moom ay coach sama ko xam, mais man daal maa ngi ñaan sama mag Modou Lo, suñu borom may ko ndam, te lépp lu ma xam ne day may ndam dinaa ko def ci Modou Lo ndax mu am ndam.
Mais ñeme gi Boy Niang ñeme Modou Lo, est-ce que tamit xawul tey xel?
Mais waru koo ragal, ku jël ay centaine de millions looy ragal? Mais ñeme ak ñeme ñeme lu bokkul. Ngeen bàyyi bañ bëre ba dàqalu nga xam ne ñeme na ko ñemewu ko.
Da nga bëgg wax ne Boy Niang ñemewul Modou?
Waxuma Boy Niang ñeme ak ñeme ñeme lu bokkuñ. Bi la Waaw, kon nga bàyyi bañ bëre ba pare, ñoom ñaar ay mbër lañ, buñ bëre ba tax nga xam ko ñeme ko ñemewul.
Kuy ñeme ñeme lu ñeme woo. Mais Boy Niang nee na moo dàq bëre, moo dàq xeex, xeex bu jaar yoon nag la wax. Day préciser ci ay waxam.
Waaw. Ganja, waaw.
Waaw, nee na moo dàq xeex, xeex bu jaar yoon.
Waaw, ah waaw, mais seetaan nga ko mu bëre, seetaan nga Modou bëre, seetaan nga Modou xeex, seetaan nga mu xeex kay, loolu jërul laajte. Gis nga ñoom ñaar ñu bëre, kii door na mbër yu daan, kii door na mbër mu jéggi saako, loolu laaj ko amateur yi.
Mais Modou naka la war a mën a bëre ak Boy Niang?
Non, li muy bëree man moom mënu ma ko wax, na Modou ma gën a xam làmb, nekk roi des ma nekk problème topp ci ginnaawam, man gunge rek laa man, moo ma gën a xam làmb.
Le premier ñëw na.
Le premier incha Allah, yàlla suñu borom may ndam, parcelle gépp génn.
Waa Pikine yëpp dañuy génn pour Modou daanu.
Waaw, parcelle gépp génn pour Pikine daanu, loolu la rek.
Loolu du yomb.
Ak Cambérène ak Yoff, Ngor, Ouakam, yooyu parcelle lañ bootu, Grand Yoff, Grand Médine, yooyu parcelle la de, waaw.
Kontaan naa ci.
Ok, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.